Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne ni yéenay suivre chaîne bii di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo. Tey nag dañuy wax ci xale yi, maanaam droit des enfants fii ci Sénégal, parce que comme ni ngeen ko xamee, ñi ngi ci vacances, te ku wax vacances xam ni xale yi dañuy lancé wu ci yenn activités yi. Mais ci période boobee am na ci ñoo xamante ne ni dañuy profité wu ci am temps wu gone yi pour gagner ci alal ju baree bari bari. Benn ci moyen d'exploitation yooyu noonu di Sen Petit Gallé. Depuis at bi weesu bëggoon nañ ci def ab vidéo, mais pareeguñu woon, parce que suñu analyse foog ñu basé ko ci ay mbir yu leer yoo xamante ni dañ ko vérifier pour wan parents yi nga xamante ni nii seeni doom ñooy participer ci événement boobu noonu, ak ñi nga xamante ni itam seeni doom bëgg na participer ci activité yu mel ni Sen Petit Gallé, parce que événement la boo xamante ne nii jamono ji day influencer képp kuy xale fii ci Sénégal. Ñu wax yooyee parents, yooyee waajur, lii la ñuy jëfandikoo seeni doom. Maanaam dafa am ab benn groupe bu ndaw bu organisé wu teg ab projet pour lan gagner ay centaines de millions ci ndodd ay xale yu ndaw, muy exploitation boo xamante ni nii amul fenn ci àdduna. Dañ leen di woon ci vidéo bi benn par benn danger bi nga xamante ni Sen Petit Gallé am na ko ci avenir u ay xale yu tout tànk yoo xamante ni xamuñu dara, mais tamit seeni image yi nga xam ne ñi ngi koy utiliser pour am xaalis. Vidéo bi nag dañ ko def ci ndimbalu quelques informations yoo xamante ni ñi ngi ko jëlee ci ab travail de recherche bu benn professeur ñu koy woowee docteur Adja Maimouna Niang Ndiaye, di ab écrivain, di dramaturge, di jàngale tam technique de l'information et de communication ca université bu Thiès. Donc liggéey bi nga xamante ni defoon na ko ci sujet boobu noonu daf ñu dimbali lool ci vidéo bi nga xamante ni moom la leen di dëgtal tey, ci danger bi nga xamante ni Sen Petit Gallé am na ko, te sénégalais yu bari duñu umpale mbir moomee. Dañuy tàmbali vidéo bi ak li ci gën a am solo, muy xaalis bi nga xam ni promoteur yi nga xam ne ñoo créé Sen Petit Gallé ñu ngi koy gagné ci ndoddu ay xale. Parce que ci concours bi nit ñi li ñuy gis mooy récompense yi nga xam ne moom la ñuy jox ñi gagné, luxe bi nga xamante ni moom lañ leen di won ci télé yi. Mais li ngeen war a comprendre mooy dépense yooyu yëpp, muy organisation bi, hébergement wu xale yi nga xam ne ñooy participer ci concours bi, ak prix yi nga xamante ni moom lañ leen di jox, lépp représenté wul 1% ci li nga xamante ni ñoom moom lañ ciy gagné. Parce que la plupart la ñuy jox xale yi ñi nga xam ni ñoom la ñu jox ay prix, seen partenaire publicitaires yi ñoo koy gérer. Loolu baax na ñu préciser ko parce que business la, ñoom amuñ dara lu ñu perdre. Mais li mat a préciser mooy ci concours Sen Petit Gallé bi dafa am lu ñuy woowee ay appel téléphonique ak ay SMS yi nga xamante nii képp ku bëgg soutenir ab candidat danga koy def, maanaam nga voter pour woykat bi nga xam ne moom nga àndal, xale bi nga àndal. Loolu noonu mooy tax promoteur yu événement bi di Sen Petit Gallé gagné ay centaines de millions. Naka la mbir boobee di demee? Dafa am benn serveur spécial boo xamante ne nii lépp fa lay jaar, maanaam vote yi. Képp kuy voter da ngay jaar ci numéro yooyu noonu pour tànn candidat bi nga àndal. Serveur bi mi ngi coûter environ 350 francs CFA par vote, maanaam bu amee 100 000 votes, loolu estimation kese la parce que ñiy voter ëpp na 100 000 personnes, ndax am na ñoo xamante nii dañuy voter lu bari yoon. Mais 100 000 personnes kese bu ñu voté wee, maanaam 100 000 nit, dina indil ñi organiser Sen Petit Gallé 35 millions de francs CFA. Bu fekkee ni nag am na 1 million de votes, loo xamante ni mën na ne, parce que ñiy voté day bari, te comme ni ma ko waxee sànq, benn nit mën na voté lu bari yoon. Donc bu fekkee ni 1 million de votes am na, da leen di apporteel lu toll ci 350 millions de francs CFA. Xaalis boobu noonu moom la promoteur événement bi di gagné ak opérateur bi nga xamante ni mooy gérer serveur bi, maanaam ñoom ñooy séddoo xaalis boobu noonu. Te comme ni ma ko expliqué, lii fourchette bu ndaw la, maanaam lu néew la ci li nga xamante ni mooy xayma bi ñu def, maanaam ëpp na ko loolu dem, mais da leen xayma li ci gën a ndaw. Cité wuñ publicité yi nga xamante ni ñu ngi koy def, maanaam partenaires yi nga xam ni ñooy sponsoriser émission bii di Sen Petit Gallé, parce que partenaires yooyu noonu pour promouvoir seeni produits jaare ci Sen Petit Gallé dañuy fay ay millions. Loolu li muy tekki mooy organisateur u Sen Petit Gallé yi ci 3 weeru vacances yi kese dañuy gagné ay centaines de millions ci lan exploité ay xale yoo xamante ni ay innocent lañ, ñoom xamul li géej gi riir. Bu weesoo alal ji nga xamante ni moom la ñuy gagné ci ndoddu xale yi, mu am tamit beneen mbir boo xamante ni moo gën a garaaw. Professeur Adja Maimouna Niang dippee woon ko suspense. Émotion boobu noonu jàpp leen pour gën leen inciter ñu voter, parce que période boobu noonu.
Sénégalais mën nañ continuer di voter. Donc suspense bi li muy gën a dem, nit ñi di gën a voter, loolu di leen gën a apporter xaalis. Te pression bi nga xam ne xale yi moom la ñuy dund tey, képp ku leen jege ak képp koo xamante ni yéen a bokk koñ wala képp koo xamante ni nii diaspora bi nga nekk te faral ci kenn, forcément da ngay voter. Loolu lépp dañ ko orchestré pour créer émotion boobu noonu, suspense boobu noonu autour émission bi. Bu ko defee nit ñi di gën a voter, parce que comme ni ma ko waxee sànq, vote bi da leen di apporter xaalis bu baree bari. Bu ñu noppee ci loolu, ñu ñëw ci fond wu concours bi, parce que ci concours Sen Petit Gallé, xale yi dañu war a interpréter ay woy yoo xamante ni nit ñi xam nañ ko, woy yu siiw, maanaam toppandoor ay woykat yu mag. Foofu tamit am beneen problème, te foofu dañuy wax sur le plan scientifique, parce que ñoom seen biir émission bi muy Sen Petit Gallé, dañuy exiger xale bi comme li ñuy exiger star yu mag yi, maanaam ñu ci mel ni ay staru cinéma, ay staru musique wala staru télévision en général. Loolu la ñuy exiger xale yi, maanaam li ñuy woowee les 5 P, maanaam paillette, projecteur, podium, public, people. Donc interaction boobu noonu la ñuy exiger xale bi buy interpréter li nga xamante ni mooy musique yi. Maanaam fii dañuy jël xale bi def ko benn acteur, formaté cerveau am, présenté ko comme ab magum jëmm boo xamante ni dafa war a impressionner public bi mu jàkkaarlool. Te bu ngeen amee seetlu bu baax, xool leen xale yi nga xamante ni jot nañ participer ci Sen Petit Gallé. Même bu dee ni début bi ay nit yu timide lañu woon, maanaam noppi, ñoo xamante ni ñemewuñu woon siggi xool doomi aadama, mais nu ñuy gën di demee, ñuy gën di ñeme, gën a wow bët, maanaam dootuñu ragalati dara. Maanaam ci biir émission bi da leen di formaté, def leen ay yenn nit. Ngay seetlu seeni manière, gestes yi nga xamante ni ñu ngi koy def, ay gestu mag la ñuy def, alors que ci yarum xale dañu naan xale day def yëfu xale, mag def yëfu mag. Mais ñoom Sen Petit Gallé dañuy jël xale yi def leen ay mag, ay adulte par force. Danger bi yemul foofu noonu, parce que xale yi nga xam ne ñooy participer Sen Petit Gallé dañuy influencer tamit yeneen xale yi nga xamante ni ñooy seetaan émission boobu noonu, ba pare di développer ci seen bopp benn esprit de fan, alors que xale yooyu noonu soxla nañ yeneen modèle, soxla nañ ku leen jàngal leneen, ay boroom xam-xam yu ci mel ne ay Cheikh Anta Diop, Thierno Souleymane Baal, Omar Blondin Diop, wala ay entrepreneurs yi nga xamante ni réussir nañ ak ay idées yu créative. Xale yi loolu lañ soxla am comme modèle. Léegi nag ñoom Sen Petit Gallé, au lieu que ñu jàngal xale sénégalais mu jël modèle ci ay nit yoo xamante ni ñu respecté lañ ci seen domaine, mais xale bi day jël exemple ci ay moroom xaleem yi nekk Sen Petit Gallé, parce que pour nga influencer xale jaaree la ko ci moroomu xaleem moo gën a yomb que magum jëmm def ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Tey ngeen di xale na ko mu expliquer moroomu xaleem benn mbir, moroomam bi ci la koy gën a comprendre que magum jëmm bu ñëwee jàkkaarloo ak moom. Alors que danger Sen Petit Gallé bi ci gën a mag foofu la nekk, maanaam esprit bi nga xamante ni nii xale yi nga xam ne ñoo ci nekk acteur di inculquer yeneen xale yi nga xam ne ñoo leen di suivre, dañuy incarner ay rôle woykat. Loolee après am influence bu muy créer. Moo tax tey xale yu bari tey fii Sénégal dañuy rêver mel comme xale yi nekk Sen Petit Gallé, parce que influence bi moo am doole. Te bu ngeen remarqué, chaque année présélection Sen Petit Gallé bu tàmbalee ci région yépp Sénégal, xale yu bari dañuy dem pour participer ci. Tey xale yu ci bari léegi woykat dañu bëgg a nekk, ay fecckat, alors que loolu jëmalewul réew kanam. Léegi nag Sen Petit Gallé day nëbb benn problème juridique boo xamante nii moom la ñuy woowee exploitation passive des enfants, parce que dafa am ñaari façon exploitation: am na exploitation passive, am exploitation active. Exploitation active mooy lu ne fàng. Par exemple, mun nañ jël ci faux marabout yi nga xamante ni nee nañ dañuy jàngale alquran, alors que dañoo ubbi seen daara pour exploiter ay xale, di leen yalwaanloo, di leen sànni ci tali bi, jàngaluñ leen, bés bu Yàlla sàkk nag ñu fixé leen ay versement. Ñooñu exploitation active la ñuy def, di mbubboo xale yi. Ci beneen côté mu am exploitation passive bi nga xamante ni moom dañ ko rafetal, mais moo gën a dangereuse, moo gën a grave, parce que exploitation boobu noonu ñi koy def dañ ciy gagner ay centaines de millions, mais dañ koy nëbb, taaral ko ba xale bi ñuy exploité ak waajuram bi nga xamante ni moo ko jur, ñoom duñu xam dara li xew. Population bi aussi ñu ci bari duñu yëg, duñu xam mbir yi naka lay demee. Promoteuru Sen Petit Gallé yi ñoom loolu la ñuy def. Li ñuy def mooy exploitation passive. Donc ñiy kaas pour xale yi nekk ci mbedd yi di yelwaan jóge fi ñu jóg ci, fa ñu war a tàmbalee mooy Sen Petit Gallé bi nga xam ne moo gën a graaw, parce que benn petit groupe la, ab groupe bu ndaw, ab famille buy utiliser xale yi pour am alal. Loolu foo mu leer. Et lan moo tax parents yi war a yeewu ci Sen Petit Gallé? Mooy Ñi koy organiser ci boppam, seeni doom duñ ci bokk. Ngone Ndour, Bouba Ndour, ba ci kii moom télé bi nga xam ne moo koy teg muy Youssou Ndour, seeni doom duñ ci participer. Koo ci jël ci ñoom, seeni doom ñi ngi ko inscrire ci ay écoles yu baax. Même doomi Bouba Ndour bi nga xamante ni nii tey duggoon na ci musique lu yàggul dara, jotoon na diplôme am États-Unis. Xam nga kooku noonu yaakaarul ci musique pour tekki. Ngone Ndour pareil. Youssou Ndour ay doomam xalaatul sax ñu nekk ay woykat. Bañ na ko bàyyi njabootam business lañu jàng, management, entrepreneuriat, seeni études supérieures sax defee wuñ ko Sénégal. Xalaatul doomam nekk woykat. Donc foog ñu bàyyi nelaw gi. Avenir u Sénégal dépendrul ci musique, dépendrul ci fecc. Tey li ñuy conseiller parents yi ak xale yi mooy ñu xool naka la ñuy amee ay compétences ci métier d'avenir yi yu ci mel ni exploitation pétrole, gestion des ressources naturelles, ingénieur pétrolier ak ay yeneen métier. Jeunes yi loolu lañ war a dem jàngi, am ci xam-xam pour que ëllëg ñu bokk ci ñi nga xamante ni ñooy décider ci suñu pétrole, suñu gaz ak ci yeneen ressources yi nga xamante ni ñi ngi biir Sénégal. Lu ko mooy rek ëllëg ay étranger ñooy ñëwaat suñu biir dëkk, gérer ñu li nga xamante ni mooy suñu alal, te duñ ci mën dara parce que ñun amuñu xam-xam bi, amuñu compétence pour exploiter ko. Donc émission bu ci mel ni Sen Petit Gallé dañ ko war a censurer fii ci Sénégal parce que influence bi nga xamante ni mi ngi koy def ci ndawu sénégalais yi baaxul. Bu fekkee ni dañu bëgg a bëggal xale yi, am na yeneen activité ludique et éducative yoo xamante ni nii xale yi mën nañ ko def te dina leen dimbali ci seen avenir. Parce que danger bi mooy xale yu ci bari bu ñu génnee ci concours yu ci mel ni Sen Petit Gallé, dañuy yaakaar ni seen avenir yëpp ci woy la war a nekk. Dañuy yaakaar ni dañu war a nekk ay artistes par force, alors que ci domaine musique mun nañ ko sax bañ a yemale ci musique, mais musique, football, basket wala beneen milieu showbiz, génération talent boo ci jël, benn wala ñaar ñoo ciy percé, ñoo ciy tekki. Ñi ci des duñ ci génn wala sax dañuy jéem a forcer li nga xamante ni mooy succès, te loolu moo leen di dugal ci lu ne. Ñenn ñi dañuy jéem a sax dugg ci yenn milieu yi pour génn ci. Loolu moo leen di dugal ci naan sàngara, mbirum sinébar, parce que milieu musique du milieu boo xamante ni dafa baax. Ñu bëri sànku nañ ci. Xool leen tey xale bu jigéen bii, mi ngi tudd Maam Jaara, ñu bëri xàmmee nañ ko, bokkoon na ci Sen Petit Gallé te actuellement mi ngi ci benn groupe international bu ñuy woowee No United. Groupe boo xamante ni boo demee tey seen chaîne YouTube, dañuy promouvoir sax drapeau góor jigéen yi ci seeni illustration. Moom Jaara bii nii mu defoon benn interview ak benn journaliste. Journaliste bi laaj ko lan moo taxoon mu sol bikini, maanaam benn genre deux pièces bu mu soloon ci benn clip bu groupe international boobu noonu defoon. Bi mu ko tontoo, lan la ko wax? Moom musique lu mu laaj da koy def.
Benn clip bi nga tourné ak ñoom, nga solu si en bikini, maanaam en deux pièces. Lu waral nga nangu loolu?
Bon, soo gisee nag, àddina bi lépp dafa am lu tax. Man du ma ne damay sol ay bikini juste rek pour wanewu wala genre yooyu noonu. Milieu bi ma nekk moo ko laaj. Xam nga suñu defee clip nekk en may à la plage wala nekk piscine, groupe bi yëpp sol maillot de bain, ma ñëw sol jàllaabe wala ma sol leneen, loolu c'est concept bi. Dama bokk ci groupe boo xamante ne ñun ñëpp ay bokk yam, nekk ay jeunes, bëgg musique bi, nekk ci di ci topp. Léegi ñun bu ñu jëlee décision, ñoom bu ñu jëlee ni clip bi plage lañ koy defee te maillot de bain lañ ci war a sol, man dama ci ànd ak ñoom parce que dafa nekk musique, dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg te contexte bi rek moo ko laaj, du leneen.
Donc daal mën naa wax ne kon actuellement musique bi lu mu laaj da nga ko koy jox.
Waaw. Musique bi moom lu mu laaj dama ko koy jox moom, dëgg fa neex.
Donc daal mën naa wax ne kon actuellement musique bi lu mu laaj da nga ko koy jox.
Waaw. Musique bi moom lu mu laaj dama ko koy jox moom, dëgg fa neex. Waaw. Musique bi moom lu mu laaj dama ko koy jox moom, dëgg fa neex.
Donc xam ngeen ni kii nii sànku na yàgg na. Parce que lan moo tax milieu musique dangereux? Parce que da ngay tollu moment boo xamante ni lu ne dala koy jaral pour succès, parce que da ngay nekk en concurrence ak ñeneen te doo bëgg ñu raw la. Looloo tax artistes yi di dugg ci secte maçonnique yi, doon ay illuminati wala ay góor jigéen, parce que dañuy bëgg a percer ci milieu bi. Te loolu xale yi xamuñu ko, ay innocent lañ, et même seeni waajur amaana xamuñu ko. Donc il faut que parents yi jël seeni responsabilité, waajur yi am fulla, doon ay responsable, parce que jàpp nañ ni waajur bu doon responsable rek doo bàyyi sa doom di participer ci ay activités yu ci mel ni Sen Petit Gallé. Autorités yi nga xamante ni tamit ñooy saytu wàllum audiovisuel, nañ ci jël seeni matukaay, même buñ ko fi jëlewul ñu changer concept bi, mu nekk milieu boo xamante ni ndaw ñi dañ ciy jàng. Donc yaakaar na ni loolu moo gën a am solo. Donc vidéo bi tey loolu la woon, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.